Ne leen yii ay barrière la, mën naa am kum nekk ci moom te du ko xam. Bàyyi daf ne gàmmo li ma ci jublu man Cheikh Ibrahim mooy di nettali jikko yonant bi. Bu nettalee ba ci kanam ñi bàyyi woykat yi ñu tagg, mu ne moom gàmmo loolu rek la. Nee na li ma bëgg nag mooy jikko yonant bi ñuy nettali ngay note yow. Jikko boo ci mën a jël nga jël ko def ko ci sa bopp. Yonant ku jub la woon nga fexe ba jub, yonant ku baax la woon nga fexe ba baax, yonant ku tabe la woon nga fexe ba tabe, ku daan jaamu Yàlla la guddi nga fexe di ko def, ku daan muccal nit ñi ci lorteefu loxoom yeeg yooyu nga fexe ba def ko. Bàyyi mu ne loolu moo tax mu lal gàmmu di ko def pour nit ñi jël jikko yooyu. Loolu itam moom lañ soxla ci jikko yii ñi teg. Kenn ku nekk jàngat ko, ñun ñëpp ñi jàngat ko def ko ci suñ bopp. Buñ ko defee rek danañ àgg fi nit ñi àgg. Góor ñi mos naa nekk caat, benn waay ñëw di wax di critiquer rek tarixa bi, dañuy nii, dañuy ne leen nañ yonent bi nii, danañ ñi mën a ko yow da ngaa bëgg ñu waxtaan wala da ngaa bëgg ku la gindi wala da ngaa bëgg ñi werante. Mu ne man damaa ñëw pour waxtaan ak yow ndax yow dégg naa yéen doom yi sëriñ bi nga. Ma ne ko waaw, fi mu ne nii toog di waxtaan yow amoo jot gi, man aw ma ko. Dama laa bëgg a defal proposition nga jël ko dem fii ak suba gannaaw suba nga del seet ñi toog. Su fekkee nangu nga loolu. Mu ne nangu na ko. Ma yëkkati biig ak kayit jox. Soo demee ba sa kër ba guddi ba nga def sa naafile yépp nga xam ne benn farata waratu la, toogal taal sa lamp bi, jël big bi ne sikki yi ci man lan la wala yan la. Poser question boobu sa bopp, sikki yi nekk ci man yan la. Xam mënoo nax sa bopp. Bàyyi mu ne nit mënta nax Yàlla mais mënut nax boppam. Boo fi toogoon ba fajar bugg a nax sa bopp doo nax sa bopp, ndax plan boo indi sa bopp xam na ko. Waaye mën na ko poser sa bopp question, sikki yi ci man yan la. Nga jël big bi bind un, man fenkat laa, nga bind fen. Man naa fekk laa, nga bind naa fekk. Man ku nay laa, nga bind nay. Man kuy sàgganee julli laa, nga bind. Man sàcc laa, nga bind. Man nangam laa, nga bind ba mu jeex. Nga décider nag ne bët bu set wala weer bu nekk nga góorgóorlu tàggoog benn ci sikki yi. Jarul ngay wax ak kenn nag. Mu ne ma waaw. Ma ne ko demal nga seet loolu, moo gën nga toog fii di yokk ci yooyu yeneen wax. Demal seet sikki yi ci yow nga dajale ko, jéem koo vider mu génn ci sa bopp. Soo koy génne mu ne ma ne ko fa Cheikh Tidiane toogoon di wax, Abdou Qadir Jeylaani toog fa di wax, Baye Niass toog fa di wax, beneen sëriñ toog fa di wax, da nga fa toog yow itam di wax. Fii ak tàggoo gi mënoo avancé jëm fenn, parce que Yàlla leer la. Shafii radiallahu anhu ne na jàmbat naa ñàkk xel gu ma ñàkk xel, fa arsadani ila tarkil maasi. Suma bakkan bi wax ak man ne ma yooyu ngay fàtte ak yi nga bugg di ñàkk bugg a xam te doo koy xam, na nga fexe ba sori mooy Yàlla yi ñuy mooy Yàlla. Ah, mu jaaxle ci loolu. Mu waay ji bakkan bi waxaat ak moom ne ko li anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi. Ndax leeri Yàlla gi mënta ànd ak ku am sikk yu mel noonu, surtout kuy mooy Yàlla nag. Ma ne ko yow jëlal yi rek nga dem waxtaan ak sa bopp guddi, bul laaj kenn, parce que yow yi ci yow xam nga ko. Bu dee fenkat nga xam nga ko, bu dee rambaaj nga xam nga ko, bu dee naafeq nga xam nga ko, bu dee leneen la xam nga ko. Nga bind sa yooyu yëpp éene nag ne da nga tàggoo ak yooyu. Tariqa tijaan liyee ko andi, fexe ba dimbali nit ki mu dellu ci boromam. Yonent bi ne na kullu muminin yuladu bil fitrati. Gëm Yàlla ñëpp a koy judduwaale. Yeneen yi ngay donn nag ci àddina bi, moo xam nga jëlee ko sa baay sa yaay, moo xam mu def la lii wala mu def la laa wala Sa dëkkandoor yi wala nga jàng ko ci sa société bi, waaye li doon sa origine jógee ci Yàlla, leer rek la woon. Sëriñ si nag ñi ci amee mission yonant bi dañuy dimbale nit ñi pour fóotaat leen, raxasaat leen. Am na benn machine toujours bu ma ciy dugg ak suma oto bi, mooy machine yooyu ci station bi di def lavage automatique, daf may fàttali yooyu. Da ngay seet moment bi ngay dugg ci biir oto bi, yaa ngi ci biir oto bi, oto baa ngi daw, nga ñëw romb cabine bu ndaw la matut 4 mètres, nga génn taxaw fee, oto bi set wecc. Mooy góor Yàlla yi boo jaaree ci ñoom comme jaar yooyu, boo génnee fële da ngay set wecc. Boo fa jaarul nag tilim bi dafay yokk rek. Looloo ñu yóbbu ci istixfaar, Yàlla sant nañu ko ci alquran. Looloo ñu yóbbu ci salaatu ala nabi, Yàlla wax ko ci alquran. Looloo ñu yóbbu ci laa ilaha illallah, Yàlla wax ko ci alquran. Ñi sant Yàlla nag ndax ñun Yàlla may nañu sëriñ mu Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, may nañu itam bunt bu mag ci Cheikh Ahmad Tidiane, ñi mën cee jaar àgg ci Yàlla ci lu amul benn difficulté. Ci même wirdo bi nag am na kuy jaaxle lu tax salaatul fatixi bii ñuy jàng fii moom la ñuy jàng fu nekk, te ñii ñi leen koy jox ñi àgg ci fi ñu àgg te nit ñi mënuñ ci àgg feneen. Lu tax? Benn waay laaj na ma ko, ma ne ko dafa am benn aaya ci alquran, alif lam ra kitaabun anzalnaahu ilayk li tuxrija annaasa min azulumaati ila annuuri bi izni rabbihim. Ndigal boobu bu amul booy boo nga jàng ko 5000 6000 fois, beneen njëriñ la lay jëriñ, parce que duñu wax ne du am njëriñ, waaye mënul laa jëriñ ci fëgg bunt bi ngay fëgg, mënul nekk. Loolu nag Yàlla may nañu suñu ko Yàlla mayee nag, mission bi ñuy dese ñun mooy fexe dimbale ñeneen. Buñ fàtte xadis bi ñu wax sànq, xayrukum ki gën ci yéen man taallama alqurana wa allamahu, mooy ki jàng alquran ba man ko, fexe góorgóorlu jàngal ko keneen. Ki nga xam ne itam Yàlla dimbale na ko ba mu am wusuulu, am maarifa, am mushahada, am muraqaba, kooku itam sant Yàllaam mooy mu fexe ba dimbale keneen mu mën a xam loolu, pas nga di ko fecc loo. Parce que bu fekkee ne aarif nga yow, am ñu ñëw jox la seen bopp, nga leen di feccloo rek, da nga leen di nax. Te taalibe bàyyi war sa naxaat. Bàyyi mu ne sëriñ ñett la: ki la xamal àddina, ak ki la xamal boppam, ak ki la xamal sa borom. Mu ne ki la xamal àddina nax na la, sonal na la, pardon, parce que àddina bi yëpp coono la. Moo tax da ngay gis koo xam ne guddeeg bëccëg mu ngi daw ci naaj, du lekk lu baax, du sol lu baax, du am xet bu baax, te li muy dajale yëpp mu ngi ko yor koo xam mu ngi ci biir climatiseur tëdd. Kooku daf la sonal. Ki la won boppam ne na trahir na la, nax na la, parce que yow soxlawoo ko moom, sa borom nga soxla. Bu la wonee boppam ci moom ngay yem rek. Ñun nag dañoo gëm loolu fi mu nekk. Tey mën na am bu ma amoon benn et suma kër fële boo xam ne bu Babacar mi ñëwee toog, et bi moo naan ko Babacar Sall nga tudd, doomi diw ak diw, yaa ngi liggéey nangam ak nangam. Dakar yëpp buñ xëyee suma kër la ñuy ànd, parce que benn etan fa buy wax, te nit ki wax moo gën a màgg et bi. Waaye loolu mooy liñ gëm ñoom sénégalais. Cheikh Anta Diop daan na wax mu ne sénégalais, Cheikh Anta mu ne sénégalais dafa bëgg ku ko nax ba bu ñëwee wax la soxlaam nga wax ko dëgg sax mu ne danga koo ñàkkee tegi fajoo soxlaam. Ñëw mu ne la tey de aw ma dara, xam nga loolu dëgg la. Mu ne dafay jàpp ne da ngaa néewal soxlaam bi, parce que ñun dañoo miin ku ñu nax. Au lieu nga wax ko loolu mu xam ko, da nga naan ko ah waaw, demal fii ak 15 minutes nga ñëw. Yow 15 minutes li ci Yàlla di def xamoo ko, ah nga ñëw 15 minutes fekkoo fa dara. Ah waaw waaw, dafa am ku ma yónni woon ñëwagul, xam nga kon fen ñëw na, yónni woo kenn. Cheikh Anta mu ne sénégalais dafa miin ku koy nax ba boo ko waxee dëgg sax ne ko tey de aw ma dara, bàyyil ba suba, wala bu ma amee dinaa la oo. Ay génn naay Yàlla.
Ñun ñoo bugg ku ñuy nax. Taalibe Baay nag warut a bokk ci loolu. Ki ñëw jox la boppam, dimbale ko ci Yàlla, soo ko ci tane woon nga ne ko tanewuma la ci, dama seeti diw. Loolu mooy li jaar. Ñi gërëm Cheikh Lamine, ñëwoon nañ fi, bi mooy ñetteelu yoon bi. Incha Allah le 4, bu ñu Yàlla dimbalee, danañ jéem a teg yi suñ kanam yëpp fële. Xam naa ne session budgétaire bi dana ubbeeku le 15 octobre bi lañ wax, décembre lay jeex, waaye danañ jéem incha Allah pour ñëw teew si ci gàmmu googu.